Rahim. Alhamdulillah, wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun boroom, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bi ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte di faat ak yéen ci seen télévision As-Samadiyya TV ci xaddisu bis bi. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen benn xaddis boo xam ne nii xaddis bu am solo la, te mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: afdalukum man ida ru'u dukrallahu taala li ruxyatihim. Xadis bi lañ fas yéene ànd ak yéen, te xadis bi tamit ginnaaw bañ ko saraaxee dinañ leen indil bayt woo xam ne Sëñ Tuubaa da ko wax tudd ci xadis bi ba noppi saraa xadis bi, insha Allah. Ba tey xadis bi Ibnu Xabaas nettali na ko, waaye danañ fekk xadis yu nuroog moom, Asma bintu Yasid nettali la ko, te mooy wax gi mu wax ne yonent bi nee na: xiyaarukum alladina isaa ru'u zukrallah azza wa jalla. Seeni tànneef, ñi gën ci yéen mooy ñi nga xam ne bu ñu leen gisee fàttaliku Yàlla. Ak beneen xadis bu nuroog moom, te mooy al awliyaullahi alladina isaa ru'u zukrallah azza wa jalla. Waliyu Yàlla yi mooy ñi nga xamee ne buñ leen gisee fàttaliku Yàlla. Xadis boobu xasan la. Bi ma njëkkoon wax léegi te mooy xadisu Asma bintu Yasid boobu saxiixun li xayrihi la. Kon gis nga xadis bi am na ay shawahid. Xadis bi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne ñi gën ci yéen mooy ñi nga xam ne buñ leen gisee fàttali nit ñi Yàlla. Bu nit ñi tegee seen bët, bu tegee ci ñoom rek, nit ñi seen xel demaat ci Yàlla, ndax ñoom xasha ak xawfullaahi ga nekk ci ñoom, ragal Yàlla ga nekk ci ñoom, mooy tax fu leen nit ñi gisee rek seen xel delluwaat ci Yàlla. Wala ñoom bu ñu leen gisee seen xel dellu ci Yàlla, ndax baril ga ñuy baril di tudd Yàlla. Wala ñoom dañuy ñaax nit ñi ngir di leen fàttali seen borom, di leen waar, wala leneen ci ñoom ci ak baax, leneen ci ñoom ci màndargay baax, moo tax fu leen nit ñi gisee fàttali ko Yàlla. Kon xadis bi day ñaaxe di soññee ci ñu bari lu ñuy tudd Yàlla, ngir jeexital yi ca ne, jeexital yi nga xam ne day dellu ci kiy tudd Yàlla ak ki gis kiy tudd Yàlla, bu ko defee moo jeexital ci moom. Kon xadis bi mi ngi noonu. Xadis bii nag Sëñ Tuubaa da ko indi ci benn bayit, wala benn bayit mu wax firi ko indi ci xadis bi. Dane: wala tasal mustaxilan billahi bi ka tafus baadu dawi malaahi. Bul dañ di yittewoo Yàlla, kon lenn ci ñi nga xam ne boroomi foolañ danañ taxe ci yow. Ba muy saraa bayit bi nag dane: xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xaala rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi. Yonent bi nee na: afdalukum, ki gën ci yéen, man mooy ki nga xam ne isaaru u buñ leen gisee zukirallahu taala li ruxyatim, buñ leen gisee rek fàttali ko Yàlla ngir gis giñ leen gis. Sëñ bi nag leeral xadis bi ne: wal maana, maxnaa xadis bi mooy anna al mumina isa kaana mustaxilan billahi taala fa innahu afdalu min al mumini allati la yastaxilu bihi taala. Nee na jullit bu yittewoo Yàlla, jullit bi nga xam ne soxlaam yépp Yàlla la, moo gën jullit bi nga xam ne melul ne moom, soxla yittewul Yàlla. Mu ne li anna al mustaxila billahi taala yajurru ibadahu alladina kutibat saadatuhum fi l asali ila tawbati nasuux li annahum isaa raawhu zakarahum allahu taala. Sëñ Tuubaa nee na jullit bi nga xam ne dafa yittewoo Yàlla, taam yépp da ko jëmale ci Yàlla, kooku day xëcc, day bijji jaamu Yàlla yi Yàlla nam ma ci ñoom texe ci asal, da leen di xëcc jëmaleen ci tuub gu sell. Ndax jaamu Yàlla yooyu yittewoo Yàlla, fu ñu leen gisee rek dañuy fàtte nit ñi Yàlla. Kon gis nga xadis bi mi ngi nii. Kon am na ci jaam yoo xam ne nii fu ñu leen gisee rek xel nit ñi dellu ci Yàlla. Allahu akbar. Kon Lii moo nekkoon xaddisu bis bi. Nii la ko yonente bi sallallahu waxee, nii la ko Sëriñ Tuubaa indi ci biir bi, nii la ko saraaxaay. Sëriñ Tuubaa waxam yépp génnul Alquran, génnul wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, génnul ijmaahu boroom xam-xam yi, te dana gën a leer ci kanam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.